Fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement. Kon nag xam nga li nga war a def, aimel vidéo bi, nga partager ko ak sa xarit yi, comme ça ñoom tamit ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk ñi leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen di wéy di abonné suñu Sénégal, suñu réseau Sénégal, réseau Sénégal wala Sénégal réseau. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon tey dina ñëw wax leen comment charger rapidement pour sa téléphone nga bëgg mu charger rapidement. Waaw, ñu leen di conseillé ngeen dem installé ko, ndax boo ko installé sa téléphone moom, boo koy charger gën kaa néew 2 heures de temps, bu ko defee moom dina fees way la 2 heures de temps de quelque moom dama dina ko def pour mën a charger rap pour gaaw fees. Wala tamit boo koy charger dina la wax ñaata temps ngay patienté mu fees. Bu defee boo neexee toog xaar ko, boo neexee nga dem bu heure bu jotee nga ñëw jël si ko. Waaye daa xool moom boo branché dina wax ne ñaata temps ngay toog pour mu fees. Kon damay conseillé nga dem wut application mu tudd Charger Master. Da nga ñëw Play Store, ba ñëwee Play Store ak connexion bi, boo ñëwee Play Store nga chargé. Waaw, mu ngi nii sax, bind Charger Master 2020, ma cliqué. Waaw, damay conseillé ngeen dem installé application bi, mi ngi nii. Application bi dama ko tijji, dama ko téléchargé sama téléphone, ma ko tijji léegi. Chargé, waaw, mu ko tijjee mi ngi nii. Damay ñëw fii, ma def nii pour application mën a tijji. Léegi damay ñëw fii nii, damay glisser, ma ñëw si suuf fii nii, paramètre. Su ma ñëwee paramètre, ma def, ma cliquer fii, dañ kaa dee coché, dama koy coché ngi chargé rapide, ma coché ko. Soo su ma coché nii, su ma koy chargé gën kaa bëri 2 heures de temps, bu ko defee day fees ba du ko mat sax. Waaye bu ngeen koy gis, di wax ngeen dem installé ko. Di leen jaajëf bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement. Kon nag xam nga li nga war a def, aimel vidéo bi, nga partager ko ak sa xarit yi,